Mbokki Jolof 221, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax. Tey nag ñu bëgg ñu waxtaan ak yéen ci actualité, comme niñ koy defee chaque jour rek. Lépp lu nga xamante ne ni mooy actualité, incha allahu rabbi dinañ ko ñëw ñu jàngandoo ko ak yéen, incha allahu rabbi. Tey nag ñu ngi bëgg ñëw waxtaan si Mame Matar Gueye Jamra ak sénégalais yi wala ak influenceurs yi ak ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy toog di seetaan, parce que milieu internet dafa nekk loo xam ne lu doy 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 waar la. Nekkul lépp nga ci war a génne, parce que ñun ñëpp am njaboot. Mame Matar Gueye xeexalul njabootu boppam, xeexalul njabootu boppam. Mame Matar Gueye buy xeex, ñun sénégalais yi lay xeexal. Tey ñun ñoo ci ëppale, ñun sénégalais yi. Kon ngel bu Mame Matar Gueye di génn tey di def yenn mbir yi, ñun sénégalais yi nañ leen ànd ak Mame Matar Gueye, parce que tey ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk ci showbiz bi wala ñi nga xamante ñoo nekk ci musique bi, benn la rek. Foo gisee ñi def naka sa dul noonu ba Mame Matar Gueye topp leen di wax, defuñu ko te Yàlla tax, dañ ko def ngir wut buzz wala dañ ko def ngir siiw. Sénégal nag gis nañ fi lu nekk. Nit ku bëgg a siiw tax ngay sol lu la nekk ci penc mi, sa njaboot, ñun suñu njaboot di ci teg suñuy bët, dañuy dem ba yaakaar ne lii mooy réalité bi, nii lañ war a def wala nii lañ war a solo wala nii lañ war a waxee. Parce que gis nga état nag, état dafa war a gën a jàppale Mame Matar Gueye. État wu Sénégal da nga war a gën a jàppale maam, du Mame Matar Gueye sax, parce que nañ war a jàppale Jamra. Jamra dafa war a am doole bu mat sëkk fii ci biir réew mi, ñu jàppale ko. Mais dañ leen di toog di leen xeex. Da ngay gis ay booy ay yu ñàkk fayda buñ génnee di taxaw, xoolal xoolal ràngu li mu fi waxoon Mame Matar Gueye. Taxaw na ko ne waaw, da ngay ñëw sama kër di def lii, da ngay ñëw sama kër di def li ñàkk fayda ci Mame Matar Gueye. Ñenn sénégalais di toog di reetaan. Te Mame Matar Gueye buy xeex, ginnaaw Yàlla ñun ñi lay xeexal, ñun ñi nga xamante ne ni am nañ ay doom, doom yi nga xamante ni day toog, dañuy toogandoo ak ñun di seetaanandoo télé. Tey ngay toog sa salle di ak sa doom, ñi toog ñi ne na bagage yi dugg, na dugg, la dugg dina ko frappé, dina xalaat moom lan mooy na dugg, parce que xale la, xamul dara. Bu mu yaa gisee solee jupe bu gàtt, mu yaakaar ne àdduna nii lañ war a def. Nit ku dul loolu àdduna, nit ku nekk da nga am sa responsable ci lépp lu nga xamante ni yaa ngi koy def. Yow mi yaa gisee, jàppal ne àdduna fii du kër, àdduna du kër, te nit ku nekk am nga responsabilité ci li ngay def, muy sa métier boo mënti kaa doon, muy journaliste bi, muy showbizman bi, ainsi de suite. Kenn ku nekk ci la ngay liggéey lu ne am nga ci responsabilité. Ëllëg yawmal xiyaam Yàlla dina la laaj, parce que nit ku nekk jàppal ne dara du hasard. Ñii ngi juddu nekk jour, du hasard, Yàllaa leen bind ak jour boobu noonu. Nit a ngi juddu nekk animateur, du hasard, Yàllaa ko bind ak animateur boobu noonu. Nit a ngi juddu nekk caméraman, du hasard, Yàllaa ko bind ak loolu noonu. Kon loolu noonu la mooy sa cër ci sunu borom. Nit ki lépp lu nga xamante ni mooy sa métier, mooy sa cër ci sunu borom, mooy sa cër ci sunu borom, mooy jàppal ne yow ci lii nii ngay nekk nii, yow si nga war a mën a dimbalee nit, mais bul mukk jaar mukk di yàq nit ci loolu noonu, jamais de la vie. Nit ñi nañ delloo si waat suñu xel ci lu bëri te xam ne Sénégal gii ñun ñoo ko bokk. Su baaxee ñun la baaxal, waaye su bonee it ñun la bon, ñun la bonal. Mame Matar Gueye lii muy xeex, Mame Matar Gueye am na droit yar ay njabootam. Duñ ne Mame Matar Gueye sa Jamra la ñuy wax, parce que Jamra nekkul Mame Matar Gueye. Yaa Jamra dafa nekk loo xamante ne nii ay nit yu bëri la, ku ne am na ci carte membre, ku ne nag am nga plein droit ju perte plainte sa bopp. Tey Pawlish Mbaye su ko neexoon mun na plainte Mia Guissé, parce que moom am na pouvoir bi Mame Matar Gueye am pour mën a plainte. Képp koo xam ne bokk nga Jamra di gis loo xam ne neexul la, t'as plein droit pour nga dem porter ji plainte nit. Su boobaa tam dañ naan waa Jamra. Su ma doon Mame Matar Gueye nag, fan yi dinaa xaw a noppal sama bopp, parce que xeexu dof dof, ay dof suñuy xeex, ay dof dafa leen di àtte, ay sàcc suñuy xeex, sàcc ni moom ñoo leen mën a àtte. Mame Matar Gueye, su ma doon yow, su ma sañoon soo bis bi lépp loo xamante ne ni génnati na ci di naka sudul noonu, nga yow bul génnati, joxal Pawlish Mbaye mi yemook ñoom. Maanaam maa ngi jégalu sax ci Pawlish Mbaye ci ñeemook moom gi may wax noonu, mais dama bëgg a wax ne la maanaam ci domaine am.
lañ ko fekk. Comme ñu ne mbër yi, kan mooy seen président? Mbër la war a doon. Footballeur yi, président AFC nangam, footballeur la war a doon. Fa laa bëgg a waxee quoi, mooy tey soo businessman yi ku ci am problème na ko Pawlish dem plainte ko, na ko Pawlish am nga pouvoir plainte ku la neex. Yee Pawlish dem plainte ku ko neex. Mame Matar Gueye, yow si wàllum diine ji képp koo xam bala oustaz wala nangam ak sàngam def na naka sudul noonu, yow nga taxaw gérer ko sa bopp. Parce que fii ngeen seetaan Mame Matar dafa mel ni Jamra suy xeex, ñun Sénégal yëpp dañuy toog seetaan jàppee yëfi yëfu Mame Matar Gueye la ak diw. Te non du demeewul noonu. Jamra du affaire ma Samba, du affaire ma Demba. Ni leen def Ahmed Cissé ak Jamra ñu ngi taxaw naan waaw Ahmed Cissé ak Mame Matar Gueye, Mame Matar Ahmed Cissé taxaw si téléphone am di yekk lu ko neex Mame Matar Gueye, di ko yekk lu ko neex, koo xam ne kilifa la. Sénégalais moo wartoon war a mën a nangu sax ñun ñi xaawi sutura kii da xamante ni nii moom mooy Mame Matar Gueye, wala di ko wax naka sudul noonu, nit ñi di ci teg seen bopp seen nopp di ko dégg. Defar rek ko taxoon jóg. Su ko neexoon mandu ni sama baay wala mandu ni yenn yéen seen baay, mais defu ko, defu ko, dafa simmeeku ne day xeexal Sénégal. Te wallaahi azim di nga ci am ndam, yaay di nga ci am ndam lu rëy rëy lu kawe sa njortu Mame Matar Gueye. Nit ñi nag àdduna fii dara du dara baaxu fi, ñu si bëri bëgguñu lu baax, xamuñu lu baax. Da ngay tudd Mouhamed, waaw Pawlish Mbaye am problème wala safrla, da ngay tudd Mouhamed Mia Guissé am problème ak Mame Matar Gueye, nga naan ay Mame Matar Gueye. Maa ngi gis benn xale bu réew taxaw ci télé bi naan waaw Mame Matar Gueye daan nopp Mia. Mame Matar Gueye lan lay doyee Mia? Mia Guissé ñun bañuñu la de, man bañuma la boog, man bañuma la, mais da nga war a defaraat sa comportement, parce que àdduna fi nga bëgg a yegg, Yàlla suñu borom tracel na la ko ba pare. Def buzz du tax nga yegg, du la fa teree yegg, du la fa teree yegg. Ñàkk def buzz du la fa teree yegg. Force Yàlla tracel na la yoon boobu noonu, force di nga fa yegg. Nit nag da ngeen war a xam ne lépp lu Yàlla sunu borom namm ci doomu aadama bi, du kursa koy andi, du xaatima koy andi, du caaxaan a koy andi. Force di nga ci jot. Kon ngel na ngeen di rafetal seeni nekkin. Man moom wax leen dara, Sénégal gii man gëm naa ni état bu sadik moo mun a defar li nga xamante ne ni moom mooy Sénégal. Ndax dañu judd ñun Sénégalais dafa judd ci maa tey, yaru ci maa tey, màgg ci maa tey, jur ci doom ci maa tey, doom boobu juddu ci maa tey, yaru ci maa tey, ba yaakaar ne amul leneen lu dul maa tey. Xoolal barki démb bi ñu ñëwee ci stade Léopold Sédar Senghor, mécanicien ya fa nekk bu ngeen fay jëlee ñu ngi kaas naan nguur gi waxuñu woon lii. Yow stade bi su ma la jiituwaan si stade bi, ñun si côté stade bi lañ dëkk. Stade bi su la nit jiitu 1 mètre daan doo ko gisati. 1 mètre su la ko nit jiitoo doo ko gisati. Barki alxuraanu karim dafa lëndëmoon na lëndëma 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 lëndëm bay bëgg a dee. Léegi nag ñooñu def nañ fa ay at, dem nañ ba yaakaar ne ñoom fii kese lañ war a nekk. Déedéet Fall, mécanicien ngay def, yaa ngi am looy suturloo ci mécanicien boobu. Wutal sa benn place boo mën a nekk nga def fa say yëfu bopp. Yow mii di cag-cag man nga yaakaar ne ngay daw ci tali di def lu la neex, amoo këyit. Lu suñ waxee nga ne état bi, lan mooy état bi? Li waxuñu woon lii, yéen état bi lan la leen waxoon yéen? Dëkk bi lañ war a teg ci tegaat, gën a tegaat ci yoon. État bii nag wax dëgg Yàlla mu ngi ci yoon bi, mais nañ gën a góorgóorlu. Sénégal da ngay gëmu dóor, da ngay gëmu dóor, da ngay gëmu dóor. Sénégal boo ko bëggee defar faw nga gëmu dóor, ndax ay nit yu yaru ci maa tey lañ. Waaw, ay nit ñu yaru ci maa tey. Maa ngi jégglu nag, nekkul ñëpp nag, mais am na si ñoo xam ne sama classe bi nag laay waxee. Ñun dañoo judd ci maa tey, yaru ci maa tey, dem nañ ba yaakaar ne leneen lu dul maa tey rek amul, te loolu du yoon. Dëkk bi nañ ko war a di defaraat, di jéem a favoriser ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy jéem a def lu baax. Mame Matar Gueye na ngeen ko jàppale yéen ñëpp, nañ jàppale Jamra te xam ne Jamra ñoo nekk ci dëgg. Mia chaque jour mu génn def na ko sudul noonu, chaque jour niñ teg seen bët te duñ wax, chaque jour nit ñi teg seen bët ci Mia Guissé li muy def ci loo xam ne naka sudul noonu. Bu tayee mu génnee jupe bu gàtt, bu tayee mu fant, bu tayee muy def ay affaire n'importe quoi.
Ñu toog di ko seetaan. Barki alxuraanu kan di nga fi gis ku soo bis jaral, ku siiw jaral di génn def taatu neen ci digg Sénégal. Su boobaa nag ñu ne ah, te fekk nag yoon baa ngi nii, fekk yoon baa ngi nii, parce que ñëw naa ci dëkk kat, gis naa bépp mbonte gaa yi fi ne jiit yi ma jiit woon def nañ ko fa. Nu mu gën a bone gaa yi def, lan laay def? Kon man day xool lu gën a bon mu def ko. Kon gars yi nañ leen di bàyyi suñu xel bu baax a baax a baax ci àdduna ak responsabilité. Mi yaa gisee Sénégal ñaata millions de personnes, plus de 20 millions de personnes ñoo nekk fii Sénégal. Yàlla def ba nga ràññeeku ci yow ci 20 millions yooyu noonu, Yàlla def nga siiw ci 20 000 personnes yooyu noonu. Ngel sa siiw gii nii bum la taxa ñàkk fayda. Gis nga même soo tëddoon sa kër defoo dara, siiw nga. Même boo tëddoon sa kër defoo dara, siiw nga. Nit da nga war a jéem a di def lu baax. Lu baax nag kenn mënul def lu baax, mais da ngay jéem chaque jour, da ngay jéem. Yow déjà ku la xool xam ne yow bokkoo ci famille bu bon, Mia doo ko bon, mais chaque jour rek ñun Mia lim sol tey, Mia gis nga lim sol tey, Mia kay lii, Mia la, Mia la, Mia lii. Nga yaakaar ne yow ŋawti ŋawte jooj noonu ñi lay ŋawti ŋawtee moom moo lay doxal. Doxalu la de, loolu du lay freiner la ci kanam tuuti lay doon. Dina la freiner ci kanam tuuti. Ahmed Cissé kan moo ko gënoon a jekk Sénégal fii? Amul. Ahmed Cissé da daan xëy di am ay millions, da ko daan liggéey. Tey fi mu toll nii ñu ngi ko koli, mu ngi bëgg am yum régler fii, mënu ko régler, mu ngi daw dem États-Unis ba le nekk fa. Moom it question de du bonul, moom Ahmed Cissé bonul, nit ku baax la. Waaye problème bi mooy ni mu doon wuutee tur sénégalais nag, wax dëgg Yàlla dafa xam sénégalais, parce que Sénégal fii lépp lu dul wàllum taat wala wàllum wax naka sudul noonu, boo ko fi wax moom wala nga ko fi def di nga gaaw a siiw. Fan yi maa ngi gis tamit beneen xale bu jigéen buy jaay ay produits ngóora di wax lu ko neex moom it. Yooyu noonu ñëpp lañ war a dem signaler leen, ñu gis leen, ñu jàpp leen, xam ne réew mi réewum droit la, réew mi réewum yoon la. Ku ne nekkul da ngay tëdd sa kër wax lu la neex te dara du la ci fekk. Loolu moo fi war a jeex. Maa ngi jégglu nag sama kàddu gi, wax dëgg Yàlla bu dee juum naa ci tuuti, maa ngi ñaan ngeen jéggal ma ko, ndax du lu ma bëgg, rien que dama bëgg rek yëf yi ñu gën a tegaat yëf yëpp ci yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.